Ginnaaw Coupe du monde bi taxoon ñu bër ci suñu jotaay bi, ñu tàmbaliwaat. Njëkk ndokkeel xale Sénégal yi wane seeni bopp ci examen CFEE, BFEM ak baccalauréat. Félicitations te doon seen jiglaay. Ñu fas yéene gunge leen ci vacances yi, ànd tey ci waajal Septembre Mandingue bu Mbuur, dëkk bu mag bi di màggal centenaire am ci 2026 bi. Collectivité Mandingue amaale ci wàll wu rëy. Niki noonu sax ñu war a waxtaane place culture ci développement, jaarale ko ci tourisme, jaarale ko tamit ci animation et découverte ci Jeux olympiques de la jeunesse yu octobre fii ci Ndakaaru. ECODEV di dalal Mamadou Aïdara Diop, secrétaire général collectivité Mandingue bu Mbour.
Salaamaaleykum Abdoulaye, man la Mamadou Aïdara Diop, secrétaire général collectivité Mandeng. Am mbégte bul yaatoo yaatoo yaatu séq ak yow ECODEV, di ñaan rek lépp lu ñu fiy waxtaan mu am jeexitali njariñ. Septembre Mandeng, sa kaw sa kanam, jërëjëf.
ECODEV, ajuma ji bu 17h15 jotee ci RFM ak Abdoulaye Cissé.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, am mbégte di soit seen jotaay ECODEV. Namoon nañu leen trop. Xam ngeen li waraloon bër bi, Coupe du monde bi, ni ko bàkk bi waxee. Amoon nañ yéene nag sori lool ci Coupe du monde, waaye nag Yàlla loolu la mujj dugal, ñu yem ci 16e de finale yi. Diisoon na trop nag, wax dëgg. Ci boor bële ci télé bu mag ba, gis ngeen ko, ñu ngi doon góorgóorlu ci Mondial Off, émission bi nga xam ne 19 millions de coach sénégalais, ku nekk coach la. Waaye nag football bi jeex nañu, dellu siwaat ci yitte yi, ñëw ci li nga xam ne xëy na 2-3 weer yii di ñëw, jamonoy vacances, dina doon programme. Vacances aussi, bu ñu ko waxee, dafa bokk ci nit ñi féexal seen xol, di am ay activités yu ñuy def. Dina doon sax njàqare lu bëri ci parents yi, naka la ñuy occuper xale yi pendant les vacances. Mais aussi vacances yi Sénégal dafay tomber aussi ak xew-xew bu mag boo xamante ni nii léegi xew-xew international la, muy le Septembre Mandeng de Mbour. Tombe nag ak Sénégal war a dalal Jeux olympiques de la jeunesse. Dana fekk Septembre Mandeng bi weesu, ndax octobre lay tàmbali jàpp novembre. Waaye loolu yëpp nag, li ñu bokkee mooy culture, bokkee développement, bokkee tourisme bi nga xam ne bànqaas la ci wàllu développement. Ba tax pour waxtaanee ko, ñu woo fi koo xam ne yey na lool ci gindi ñu ci pàcc yooyu yëpp, muy Mamadou Aïdara Diop, secrétaire général collectivité Mandeng bu Mbour. Aïdara, ñu ngi lay nuyu. Bu ma sañoon sax émission bi ñu def ko en soose, waaye nag pour yaatal ko, ñëpp gën cee jot. Ŋaake surwa kangalo drong.
Wax
mais ñu nuyu mbokk yi nga mool bee kontong mbaadi mandinkol nge bee kontong nge tentu nge jayi. Waaye nag ñu yaatal ko rek, nuyu mbokku communauté Sénégal bi yëpp, Sénégal yi nekk fii ak ci diaspora ba. Aïdara Diop, dalal jàmm.
Ito ñaa fole ay mbee kontom mbee jey la. Wax nga dëgg, bu ñu sañoon ñu def ko si Mandinkaya bi, mais comme dañ ko bëgg a yaatal ni nga ko waxee, nañ ko yaatal def ko si sura kango bi rek, si wolof bi.
Tout à fait.
Maa ngi lay fay bu baax Ablaye, di am mbégte teew fii, ñu war a waxtaanee lu jëm si Septembre Mandeng de manière générale, culture, aada ak cosaan, lan la mën a indi, lan la war a lëkkalool pour am jeexitali njariñ si ñi ko ŋànk ak si réew mi. Je pense que loolu dina am solo trop, surtout ñu dëgmal Jeux olympiques de la jeunesse, nga xam ne ndaw yee fay daje, ndaw àdduna bi wërngal këpp ñoo fa war a daje. Ah, ñu war fa fësal manoore Sénégal si wàllu aada ak cosaan, si wàllu sport, si wàllu yëngu-yëngu ndaw ñi. Je pense que loolu dina am solo trop, ñu waxtaane si ba xam ban jeexital lay mën a am si suñu koom-koom ak suñu nekkin ak suñu digganteeg suñu mbokk yi ñu dëkkandool ak yooyu yëpp, war nañ si mën a waxtaan.
Ndeysaan, gis nga ko Aïdara def fan yi dafa Yàlla dafa def ñu gisee bi njëkk a gisee, mu ngi nekkoon ci dëju kilifa gu baax, Mamadou Diaboula, nekkoon ancien administrateur civil, nekkoon gouverneur bu Tamba, gouverneur Thiès, am parcours bu riche.
Macha Allah.
Ñu daje fa vraiment, gëjoon nañu gisee man ak yow, ñu daje fa, ca la seq waxtaan bi sosoo. Diggante àllarba ñu confirmer ko, waaye gis nga ci alxamis yi dajewaat nañu beneen taxawu di kilifa gu baax, professeur Maguèye Kassé. Maguèye Kassé koo xamoon la.
Bu baax a baax a baax a baax. Wax nga dëgg Ablaye, tase nañu keroog altine si bi ñuy ñaanal gouverneur Mamadou Diaboula. Mu nekkoon ku am solo, ku am doole si communauté Mandeng.
Defal àdduna bi, Sénégal en tout cas, mu liggéeyal ko si kem kàttanam ba raaya bu nekk bu nit di am rek si réewam, raaya boobu am na ko. Yal na ko Yàlla xare aljana. Mandinka yaa Mbuur ñàkk nañu, waa Mbuur ñàkk nañu, gouverneur yeeg administrateur civil ñàkk nañu. Yàlla ko Yàlla xare aljana. Ñu tasewaat tey si bi ñuy ñaanal Maguèye Kassé. Maguèye, ma xam ko depuis 1981. Booboog léegi mu ngi bugg a yàgg.
Bien sûr.
Muy nit ku baax, nit ku bugg xam-xam, nit ku fonk doomu aadama. Léppam lu muy yëngu si doomu aadama lay jëm. Am fidélité nag si xaritoo ak xame ak àndandoo. Ba ma ko xamee, ma xam ko muy ànd ak dem si Yàlla Sémou Pathé Gueye, ma xam ko muy ànd ak Amath, jege ma jege woon Amath lool.
PIT.
PIT, ñu séq fa ay yu baree baree bari. Mu nekk kuréel goo xam ne ki dañoo fonkoon xam-xam, fonkoon njàng. Ba tax na Maguèye, ñu bari sax ñu ngi wax tey suba naan moo leen accueillir à Orléans. Moom mook Sémou nekkoon ak ñoom Maritow, ñoom Fodé Ndiaye ak ñoo ñëpp. Wax dëgg Yàlla, ñoom Ablaye Diagne. Yal na ko Yàlla xare àjjana.
Amiin, amiin.
Mu nit ku baax. Mois de juin bi rek lañu bi ñuy célébrer anniversaire u génnu àdduna Ousmane Sembène, mu nekkoon xaritam. Xaritam bu ko jege woon. Mu ànd ak moom fu ne. Moom si boppam sax moo jàppoon sama loxo yóbbu ma si Sembène. Boobaak léegi ëpp na 20 at. Ñu dem ñu waxtaan fa waxtaan bu yaatu. Mu woote benn panel mois de juin bi passé, woo ma ne ma daal da nga dama bugg nga waxtaan si liggéeyu Sembène, œuvre Sembène ak diggante Sembène ak ban influence la am si développement syndicat, mouvement syndical africain. Ma teew fa maag Amidou Diaw ni ñu waxtaan tamit si Sembène, digganteem ak jigéen. Fatoumata Ba Diallo ak André Marie Diagne, taxaw fa taxaw rafet, mu doon rek jotaayu xam-xam.
Bien sûr.
Wax dëgg Yàlla, ndekete loolu moo doon suñu mujjee jotaay. Te bi ñuy waxtaan foofu, ndeysaan, ni mu bëgg àdduna, gëm dund, ñu ngi koy wax naan Alpha Sy mu ngi ko naan: "Mais grand, yow doo retraité?" Mu ne ko: "Mais tu me vois aller à la retraite, man? Tu me vois aller à la retraite? Non."
Exactement.
Macha Allah.
Ndeysaan.
Gëm àdduna, gëm xameel, gëm ay njaboot. Macha Allah, gis nañ njabootam ni mu tax ni ñu taxawee tey, taxawaay bu yiw, bokk kooku nekk seen wetu yaay Ndeye Amy Kassé. Moom itamit mu nekk une grande intellectuelle, une actrice de premier ordre dans le mouvement d'émancipation féminine.
Tout à fait.
Si biir PIT ba mu nekkoon, mu jiite woon fa ndaje jigéen, kuréelu jigéen ñi, Union démocratique des femmes du Sénégal. Ba mu fa jógee, mu jiite COSEF, le Conseil sénégalais des femmes.
Tout à fait.
Jiite ko bu yàgg yàgg yàgg, nga xam ne COSEF moo doon yeewu yeewi. Donc mu am fa taxawaay bu rafet. Foofu la jógee dem moom itamit Burkina Faso, yàgg fa lool, def fa ay ati ati, liggéey fa liggéey bu mucc ayib. Nekk ak Maguèye, daanaka du ma wax ne soxna Maguèye la, xaritam la woon.
Tout à fait.
Ndax lépp complicité bu ñu am. Kon nag Maguèye, ah, gis nañ taxawaay bi, mu nekkoon membre éminent de l'Académie nationale des sciences.
Tout à fait.
Ñooñu teewal ko, jëmmal ko. Université kenn desul, le monde des arts, le monde de la culture. Mu nekkoon un féru de jazz. Man vraiment moo ma initié si domaine yu mel noonu, di ma si jox tegtal. Ma daan dem këram ba mu nekkee buntu Wakaam, ñu daan jokkalante ak Semu dem si Yàlla si. Yàlla na leen Yàlla xare àjjana, Yàlla na dee di seen noflaay.
Amiin, amiin. Maguèye, c'est vrai que il est multidimensionnel ba kenn xamatul woon sax foo koy boole.
foo koy Classé.
Voilà, critique de cinéma bi, l'homme de lettres, mais aussi l'intellectuel.
germaniste Émérite.
Voilà, exactement.
Macha Allah.
Évidemment, DM lu ñu bert la, parce que Maguèye, ci ñi ko xam yëpp, xam nañ ni il est toujours vivant. Vraiment, ci ñi ko mujjee gis sax am nañu berteel. Ñu ngi koy jaalee suñu mag, suñu xarit aussi, professeur Ibrahima Wane ak ñeneen ñi fa nekkoon ñëpp. Vraiment, toute la communauté Sénégal, commune du ma communauté éducative wala universitaire Sénégal yëpp.
Ñoo fa daje.
Ñoo fa dajee gunge ko aussi, ñaanal ko. Ñu ñaan Yàlla xare ko àjjana. Àdduna nag lii la. Bu fi nekkoon sax daf ñuy soññ pour ñu continuer def li ñuy def nii, rawatina nag ci domaine bu mu xam la ñu bëgg a waxtaanee, muy culture ak développement. Waaw, bu ma mosaan dajeeg moom, ni ko ma ne ko paa bi, mu ne ma boy bi. Waaw, noonu lañ doon kii, paa bi ak boy bi. Voilà, ñu ànd. Évidemment, il va nous manquer. Professeur Maguèye Kassé mi ñu ngi koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana. Ci culture boobu, Aïdara, ci la ñu bëgg a waxtaanee, parce que quand même.
Xam naa ci agenda national de transformation Sénégal vision 2050 bi, tourisme bi am na ci wàll, xam nañu ko. Remaniement bu mujj bi ñu def sax, gis nga ko, dañu delloowaat ministère bu mag boobu, culture, tourisme, artisanat, mais wutal ko ñaari ministre délégué chargé de yu bees yooyu ñu nga xam ne moom la ñuy wax ICC, industrie culturelle et créative ak patrimoine, dénk ko Mame Coumba Diop, ak beneen bi ñu dénk ko tourisme à part. Balaa ñuy wax ci loolu, septembre Mandeng bi, kañ ngeen koy waajal? Da ngeen di xaar ba septembre wala du dugg nañ ci ba pare? Fuñ ci toll?
Ñu ngi siy dugg daanaka sax léegi. Septembre Mandeng dafa nekk, mën nañu wax ne at mi lay jël, ndax léegi seet nañu daaw ak ren, dès le mois de janvier manifestation culturelle yi dafay door ba chaque semaine, chaque week-end daanaka am na manifestation culturelle. Xale yi am dynamisme boo xam ne bii ñu ngi organiser des soirées culturelles, ay soirées sargal Sóoruba, di def Sóoruba. Bu njëkk ba dañ ko daan booleek ngel, mais léegi Sóoruba bi fës na ba nga xam ne chaque si takk yeeg, céet yeeg, ngénte yi, tout le mois, toute l'année durant, ñu ngi événement yaa ngi am. Donc léegi dafa li ma doon wax rek ba ma dooree ñëw, dama ne Yàlla mënuñoo jagleel 12 mois, ñun ñu bugg see taamu benn weer rek ne moom lañ siy dundal suñu aada ak cosaan. Yàlla bu la joxee 12 mois, fexeel ba 12 mois yooyu nga jël ko. Septembre bi dañ koy def ñeenti dimanche la, nañ fexe ba aada ak cosaan muy fës toute l'année durant. Loolu mu ngi commencé meññ, ndax xale yi wax dëgg Yàlla am nañ dynamisme, ak acteurs yaa ak artistes yaa ngi feeñ, xale yu am xarañte ñu ngi feeñ si woy ak art ak cosaan ak décoration, construction d'instruments traditionnels. Yooyu yëpp xale yaa ngi si yëngu, macha Allah. Yal na leen Yàlla gën a dooleel, ñu jox leen tamit encadrement bi nga xam ne dina tax li nga xam ne moo war a nekk jeexital si li nga ko wax industrie culturelle et créative, mu mën a am cëslaay boo xam ne bi day indi koom-koom, parce que ñu ngi wax affaire emploi des jeunes. Te xale yi am nañ opportunité si boobu fànn développer seen compétence, seen xarañteef, ba nga xam ne dinañ si mën di tedd, di dund, di dundal seen waajur, di dundal seen njaboot. Donc loolu lu am solo la. Ba tax na de manière particulière pour le septembre nga xam ne si la ñuy def événement circoncision yi, dugal xale yi lël ak yooyu, ñu ngi koy waajal. D'ailleurs léegi bi may ñëw rek, semaine dernière la ñu jàppoon ne mag ñi jàppoon nañu woote pour dimanche bii di ñëw. Yàlla dogal si diggante bi gouverneur Diaboula génn àdduna. Léegi bi may ñëw la ma président bi di woo naan ma nañ fexe woote daje bi, peut-être beneen semaine bi ñu woote daje boobu, ndax ñu bàyyi dëj bi xaw a raaf tuuti. Mag ñi woote, Alpha Kafo yi woo sage yëpp, ñu toog jotaay waxtaan, wax bu ñu waree dem assemblée générale aussi, naka la ñuy demee assemblée générale. Waaye septembre bi naka lañ koy engagé, naka lañ koy entreprendre ba li nga xam ne moom lañ si ragal muy ay yàqu-yàqu ñu mën koo minorer, te lépp nekk rek jàmm ak dal ak xaritoo ak cohésion sociale ak promotion culture, aada ak cosaan.
Lan mooy contribution wu collectivité Mandeng wala septembre Mandeng ci rayonnement culturel bu Mbour par exemple? Évidemment fi ma bëgg a dugg si mooy bu ñu waxee ci Mbour ba pare, ñu dugg si ci états généraux tourisme yi nga xam ne bëgg nañ koo def, lan moo ci war a nekk partition bi ngeen di jouer yéen?
Waaw, bi ñuy waajal états généraux de la culture, du tourisme et de l'artisanat, ministère bi convié nañu si. Ñu dem Thiès, comme ministère bi dafa jël benn stratégie ren boo xam ne bi daf ko décliner au niveau territorial. Région bu nekk yaa organiser say états généraux. Ba ñu fa wooyee nag, ñu dem nañ fa. L'inspecteur régional chargé de la culture moo présenté document ba, def diagnostic boo xam ne bii, macha Allah, un diagnostic vraiment sans complaisance. Wax jafe-jafe yi nga xam ne culture am na ko, nga xam ne amuñu personnel. Boo buggee jël culture région bu toll ni Thiès, nga xam ne ethnie, diversité culturelle ba fa am, nga am amoo lu dul ñetti nit ñoo xam ne ñoo ko war a toppatoo, amoo oto, place bërëb ya ngay liggéeyee amul jumtukaay, amul matériel. Nga war a déplacer wu di seet loolu lépp daal. Vraiment mu génne diagnostic bu am solo.
Si événement culturel yi nga xam ne nag majeur la si région bi, daf see génne le Septembre Mandingue, fësal ko ne événement la boo xam ne bii si àll mbiru aada ak cosaan lu am solo la, loo xam ne lii war nañ koo gën a saytu, gën koo sàmm, gën koo ñoŋal, ba lii muy indi si koom-koom ak si cohésion sociale ñu gën koo naaf ba nga xam ne bii dana gën a yokku. Loolu mu def ko, ñu teewoon fa, yóbbu fa document boo xam ne bii, parce que dañoo am benn comité scientifique boo xam ne bii ay professeurs, ay y a des chefs département économie, ñu nekk université, ñu nekk dans l'enseignement supérieur, ñu nekk dans lan, ñu nekkoon dans l'administration centrale, ay compétences yu bari, ñu dajale leen, ñu xalaat, waxtaan ba defar benn document boo xam ne bii moom lañ fa présenté, mu nekk contribution collectivité Mandeng si suñu gis-gis, lan moo war a nekk contribution aada ak cosaan, culture, si agenda de transformation 2050. Jox nañ ko autorités yi. Man sama bopp yónnee naa ko ministre bi personnellement, ndax ministre bi Yàlla dogal na doon nañ seq liggéey ba mu nekkee Sonatel. Yónnee naa ko document bi, rafetlu aussi le fait que ñu dajale culture, artisanat ak tourisme ci benn ministère. Loolu tamit initiative bu baax la. Li si ñuul rek mooy boo dajalee ñetti kuréel yoo xam ne solo si ñu am ñëpp ràññee nañ ko. Budget ba motul sax 30 milliards. Nga bugg see boole culture, tourisme ak artisanat. Xëj na néew na, waaye nit ña fa nekk ak acteurs yi nga xam ne ñoo nekk dans si ñetti domaines yooyu dinañ mën a am xarañteef boo xam ne bii dinañ mën a jël ay initiative, ay xalaat si li ñuy wax approche de co-construction. Secteur bu si nekk rek nga développer approche boobu ba mën a uti partenariat maintenant ak accompagnement état bi, nga am ay partenariat yoo xam ni avec les ONG, avec les entreprises privées et publiques, si seen wàllu responsabilité sociale d'entreprise, ñu am loo xam ne nañ ko si comp te gestion bi ñu gën koo defar. Par exemple, bu ma waxee responsabilité sociale d'entreprise, ma jël ko lu demee ni Mbour. Nga xam ne Septembre Mandeng bi, entreprise yi nekk foofu dañuy am un pic de chiffre d'affaires. Muy entreprise di grande distribution yi, muy transport urbain, transport interurbain, restauration, activité yëpp dafay fulu. Day ful bopp, ful activité dañ koy ful ba nga xam ne def nañ ci benn étude d'impact ànd seeg université Thiès. Ñu def étude d'impact, ñu ràññee ne mois de septembre daanaka ci biir commune bi, li ñu xayma rek, demaguñu woon Mbuleem, demaguñu woon Warang, demaguñu woon Saly. Daanaka chaque week, les week-ends, il y a près de 400 000 personnes qui visitent la ville. Mu am un pic de chiffre d'affaires boo xam ne dañ koy def, mais ni ñu tëralee fiscalité locale bi, responsabilité sociale d'entreprise, ku boo mel ni entreprise u opérateur télécom yi, seen responsabilité sociale d'entreprise dañ koy centraliser, dafa nekk direction stratégique par exemple, ñu centraliser ko. Donc li nga xam ne Mbour daf koy contribuer ci pic de chiffre d'affaires boobu, doo ko mën a ràññee.
Bien sûr.
Te loolu war nañoo mën a am une approche. Bon, fiscalité bi, ça risque d'être compliqué, mais war nañoo mën a am ay tëralin, ay doxalin yoo xam ni pic de chiffre d'affaires boobu war nañ koo mën a natt. Buñ ko nattee, am loo xam ne lii activité bi koy créer, da nga fay delloo si activité boobu ay ressources pour réaliser ce qu'on appelle la résilience de l'activité, pour activité bi mën a continuer. Mairie bi nga xam ne aussi communauté territoriale bi nga xam ne mooy abriter activité boobu, nga xam ne day soxla sécurité, davantage de sécurité au mois de septembre, day soxla davantage sur wàllu hygiène, salubrité, day soxla davantage de moyens à titre exceptionnel, ñu mën a am un fonds boo xam ne bii dañ koy seppi ci responsabilité sociale d'entreprise boobu, indi ko mu dooleel commune bi. Commune bi nag jag delloo ko waat industrie culturelle extra industrie culturelle bi. Ñu seet artistes yi, ñu seet les acteurs culturels, ñu mën leen see jàppale si wàllu production, si wàllu accompagnement, promotion ak création de structure yoo xam ne yi dédié, parce que li ñu si ràññee si diagnostic bi, boo demee dans les départements, dans les communes, dans les régions, daanaka amul sax salle boo xam ne bii bu adéquat la, boo xam ne bii talent yi war nañ fa mën a éclore, amu fa. Donc loolu yëpp buñ ko jëlee, Liggéey si ak en partenariat avec l'État. État bi amul ressources yu suffisante, mais bu ñu encadré, mën a impliquer les acteurs économiques yi nekk sur place, ñoom itamit ñu xam ne seen activité mois de septembre dañuy def chiffre d'affaires. Ñoo am na ñoo xam ne ñu chiffre d'affaires bi ñuy def septembre, c'est daanaka c'est le chiffre d'affaires annuel.
Bien sûr.
Ñu xam na ñu am nag loo xam ne dañ ko siy comp pour que loolu ñuy def septembre mën a ñoŋ ba mën di continuer septembre bu jot ñu di ko am, au-delà sax ñu mën ko def pendant toute l'année avec des activités assez ciblées yoo xam ni dina mën a tax ñoom it ñuy am des pics de chiffre d'affaires, pas seulement pendant le mois de septembre, mais pendant 3 mois, 4 mois, voire 6 mois de l'année, pour ñu mën a am loo xam ne lii dina ko mën a joy mu impacté nag ci emploi, bérébu liggéeykaat yi liggéey, parce que culture, activité daanaka individuelle, autonome, de groupe. Loolu bu ñu si mënee encadré, dinañ du nekk emploi boo xam ne bii emploi organisé formel dans les grandes entreprises, mais ñu structuré ko ba nga xam ne bii ña say yëngu nañ gis seen bopp, man see faj seen aajo, fajal seen njaboot seen aajo. Je pense que loolu c'est extrêmement important.
Mais xam nga, société bi fi mu toll, peut-être li gën a nekk enjeu ci mutation yi ñu toll bokk na ci defar jikko yi. Defar jikko nag nekkatul école rek, dafa aju ci société bi, aju ci xeeti yi ñuy utiliser pour jokkoo. Li soxal collectivité Mandeng, lan lañ mën a contribuer ci defaraat vivre ensemble boobu?
Waaw, loolu c'est extrêmement important. Laay maa ngi wax ci contribution bi ñu def, dañ ne culture, c'est un facteur clé de consolidation de la cohésion sociale. Ñu dellu siwaat yar, ràññe dëkkandoo, dëkkandoo bu rafet. Yoo xam nga ko soosé dañuy wax siñooya mbaadiya, mbokk, dëkkandoo bu rafet. Dañ ko fonk.
C'est sûr.
Te mbokk, dëkkandoo bu rafet boobu si nga xam ne li ñu daan dugal si biir lël yi, man par exemple li ma jëlee si sama séjour si lël ba léegi mu ngi may topp. Am na loo xam ne li boo ma ko bëggoon a defloo, da nga may rey, mais doo ma ko defloo, parce que dañ ma koo tàggati si biir lël ba. Ñu dooleel nag communauté yi ba loolu, éducation boobu ñu delloo si waat.
Loolu mu ngi fi ba léegi?
Mu ngi fi waaye raaf na. Dañu waxante dëgg, lu si bare bare bare, ah, boo du wax, booy wax sax da nga naan 75 % bi dem na. Ndax dañ fay léegi da ngay gis ñu indi xale boo xam ne bii daanaka parental la. Mënoo koo jàngal dara. Te bërëb boobu dafa nekkoon bërëb buñ daan tàggate nit si solidarité, si fonk kilifteef, jox mag cër. Sembe nañ sembe keeba, xam nga ko. Ñu nga ñu mën a wax ak yow si bët. Nga am loo foo loo war a def, ñu xool la si bët, nga ne ah.
Iko nima kuliya i kana doya.
I kana doya. Ñu xool la si Kéba ñaa. Mag bët bu la mag xoolee, nga xam lan la xoole. Defaraat sa jikko ba nga xam ne bii boo demee école da ngay continuer rek si base bi nga am. Man bi may dugg, j'étais dama génn rek dem C1, C2. Loolu dafa faa accompagner ba sama cursus même scolaire à l'école primaire. Loolu daf si impacté de manière extraordinaire. Donc loolu war nañ koo dellu si waat.
Mais léegi enjeu wu préserver héritage boobu ak peut-être les mutations yi nga xam ne mooy xew ba lu bëri di soppeeku, naka la ñuy def ba préserver authenticité bi tout en s'ouvrant, ouverture et enracinement? Parce que malheureusement léegi daanaka bu ñu defee ouverture rek, mooy Rax la ba finalement authenticité ba deñ.
dañuy fàtte enracinement.
Naka la ñuy ne yéen nag ngeen def bay préserver loolu?
Loolu nit ñu bari ñu ngi siy ñëwee, parce que ñu ngi liggéey sax au plan national pour mettre en place un comité national de sauvegarde du patrimoine Mandinkaya. Ñu ngi siy liggéey ak waa Sédhiou, ñoom professeur Balla Moussa Daffé, professeur Noa Cissé ak le maire de Marsassoum, Kolda, Vélingara. Ñu ngi daje. On a été même reçu par l'ex-ministre de la culture Amadou Ba. Bakary Sarr tamit dalaloon nañu pour ñu waxtaan si yooyu yëpp, naka lañ koy sécuriser. Xëy na continuité boobu dina am avec le nouveau ministre et la nouvelle secrétaire
Mais pourtant aussi nag, bu ñuy waxante dëgg, da ngay gis ni collectivité bi aussi subit les soubresauts des déviances.
Absolument.
Du ñu fa génnee ñëpp finalement ñooy am comme li nga wax léegi, am lu ñu def ci yow ba am loo ker sa def.
Non.
Donc loolu yëpp léegi c'est à l'image de la société.
Loolu nga wax dëgg wér péng la, donte que Boo demee Kolda, Ziguinchor, Sédhiou, ñoom ñu ngi ñee waa Mbour si ñu waa Mbour taxawee.
Préservé.
Mais ñun ñi nekk Mbour xam nañ ne lu baree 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 bari manqué nañ ko. Lu baree baree bari manqué nañ ko. Toogaay bi war nañ koo defaraat. Ba tax na man, pour préserver sax même woy yi nga xam ne élément déterminant la woon si jàngale mi. Maa ngi fexe ñu dellu si. Maa ngi am benn groupe boo xam ne bi def naa ko, ñuy jël ay série de kasak di leen transcrire, di leen jàng, di ko transcrire, di ko numériser pour que ñu mën a am un outil de transmission. Parce que da ngay dem léegi, boo demee si lël yi, kasak bañ daan kasak, nga xam dañuy kasak ba 4 heures du matin, 5 heures du matin. Te wooy bu ñu woy dafa am lu ñu la siy jàngal.
Bien sûr.
Wooy bu ñu woy dafa am lu ñu la siy wax pour que loolu dellu si. Am na groupe boo xam ne bi chaque jour ñu ngi waxtaan, di génne ay kasak, di ko transcrire, di ko contextualiser, parce que am na ñoo xam ne ñi ba léegi ñu ngi si aada bi, dañ see màcc. Kasak bu génn ñu wax la kasak bi, ah, jamono bi muy génn lii ak lii ak lii moo taxoon mu génn. Bu génnee lii lay faj, lii lay tegtale, lii lay kii. Loolu bu ñu ko defee, ñu numériser ko, parce que on est dans l'ère numérique, l'intelligence artificielle aussi. Yooyu yëpp nekk ay menaces, en même temps des opportunités. Naka la ñuy mën a def ba juguler menaces yi avec les réseaux sociaux, la profanation via les réseaux sociaux, naka lañ koy defee sous maîtrise, naka la ñuy utiliser les opportunités offertes par les réseaux sociaux, par les numériques, pour consolider système de transmission bi, encadrement bi. Yooyu yëpp c'est des choses yoo xam ne war nañ koo def, indiwaat nag, peut-être adapté waat dans le contexte actuel. Lël bi rek du doy, war nañoo mën a am lël bi, mais bu ñu demee ba vers le mois d'avril, ñu dajalewaat xale yi nga xam ne duggoon nañu, daan nañ wax Kuyamba. Comme Kuyamba bi léegi kii na, ñu dajalewaat sous forme de séminaire. Séminaire de formation, de renforcement de capacité, boo xam ne bii li nga xam ne mënoo ko woon a def si lël bi ndax contexte bi ni mu demee, nga dajale am ñoo dajale boo xam ñoo xam ne ñii di nga jël ñu maîtriser aada bi, maîtriser cosaan bi, maîtriser woy yi, maîtriser pasin yi, cax yi, ba nga xam ne di nga amaat un séminaire de 4-5 jours sur le reste de l'année. Chaque 2 mois, 3 mois, nga dajale xale yi, waxtaan ak ñoom, yee leen si loolu, documenter, numériser, ba nga xam ne bii ñoom dinañ ko mën a jël comme war waaye mu nekk en complément. Maintenant, éducation ak formation, culture, aada ak cosaan dafa nekk loo xam ne lii dafay jëmmal, dëgëral identité culturelle, identité nationale. Nga xam fi nga bokk, xam fi nga jóge, xam yaay kan, xam si la lan nga lan la moo la war ak lan moo la warul. Loolu dina yokk suñu identité nationale, identité culturelle. Ñu am aada ak cosaan boo xam ne bi dañuy wéeru si lëkkalante, jokkalante ak ethnie yeeg waaso yi, ba nga xam ne bii li ngay am, par exemple soose bi li mu am, mu mën am lu mu si mën a séddoog wolof bi, am lu mu si mën a séddoog séeréer bi, am lu mu si mën a séddoog kii bam, pour mu renforcer la cohésion sociale et la dynamique d'intégration sociale nationale, mais surtout internationale. Nga war a mën a jël loolu, utiliser ko comme diplomatie culturelle. Diplomatie culturelle, boo jëlee lu mel ni Mandinkaya bi, boo demee Guinée Bissau yaa ngi ko fay fekk, foofu lañ jógee, dans le Gaabu. Boo demee Libéria, boo demee Guinée, boo demee Mali, Côte d'Ivoire, Ghana, y compris même au Cameroun, da nga fa am des ethnies mandingues. Pourquoi pas ñu mën a utiliser convergence culturelle boobu mu nekk un levier de diplomatie culturelle? Par exemple, boo jëlee Guinée Bissau, pendant la guerre de libération, ñoom Luis Cabral dañ daan ñëw fii Sénégal, ñëw si woyinka yi, recenser leen. Woyinka di joxe, ñuy joxe ay ressources, des contributions financières, y compris des contributions humaines. Man am na sama xarit yoo xam ne ils ont été en Guinée-Bissau participer à la guerre de libération. Am na ñu fa des, am na ñoo xam ne ñu dellu si nañu. Donc loolu mën nañ ko utiliser pour rapprochement des peuples, parce que am na lu ñu partagé. Donc loolu mu nekk loo xam ne lii war nañ koo mën a gëstu, jël ko comme levier pour jegeñaale peuple yi. Comme ñu ngi wax intégration sous-régionale, intégration, tànn nañu façon yëpp, liñ si soxla amaguñ ko. War nañoo mën a xool si culture bi, li ñu bokk, di ko jàngale, ñu di ko jàngale Bissau, di ko jàngale Sédhiou, di ko jàngale Libéria, di ko jàngale Conakry, Abidjan, ñi nga xam ne ñoo seq Mandinkayaa bi.
Loolu war nañ koo mën a jël mu nekk facteur de cohésion boo xam ne bii levier lay doon pour mën a jegeñe, fexe ba peuple yi jege, gën a jegeyante, sukkandiku si li ñu bokk, li nga xam ne nii moo leen di ràññee. Donc loolu, je pense, c'est extrêmement important. Maintenant, il y a des enjeux, il y a des enjeux, il y a enjeu ak ay opportunités, il y a des chances, mais il y a de gros enjeux et des défis. Nan la ñu mën a defee si jamono bii ñu toll, nga xam ne intelligence artificielle, cloud computing bi ñu ngi si am loo xam ne lii on est assailli de toutes parts? Ban pexe la ñuy jël ba loolu bu ñëwee tamit man ñoo bañ ñoo fëkk yóbbuñu? Je pense que loolu c'est extrêmement important nga lal ko si aada ak cosaan.
Yéen a ngi fàggu ba léegi à l'ère des réseaux sociaux ak du digital, téléphone bi rek li muy def yëpp, yéen a ngi fàggu ba léegi.
Mais des na.
Patrimoine bi, maanaam kankurang bi, bañ ñu bañ a sax-saxe image bi, loolu yéen a ngi ciy góorgóorlu pour préserver ko quand même.
Ñu ngi siy góorgóorlu, mais lu jafe la.
Lu jafe la, bien sûr.
Amaguñ si benn modèle boo xam ne bii modèle achevé la. Même on peut même dire que dans le numérique, modèle achevé amu si. Parce que loo teg nii fii mu ne, on planifie sur 6 mois. Parce que intelligence artificielle bi, cloud beeg cybersécurité bi, loo teg balaa weer wee dee ñeneen ñi teg leneen loo xam ne dañ koy contrecarrer. Mais enjeu la boo xam ne bii xëj na peut-être man sama wàll, peut-être li ma fay yàgg nekkati dootul yàgg torop, mais xale yi ñëw, loolu seen responsabilité la pour ñu jéem a xalaat aada ak cosaan versus numérisation intégrale. Loolu war nañ see mën a gën a gëstu, parce que y a des compétences yoo xam ne am nañu xarañteef si loolu, ñu mën see gën a gëstu ba li nga xam ne moo si njariñ ñu jël ko gunge ko aada beeg cosaan bi, li nga xam ne moo si yàqu-yàqu ñu fexe ko juguler. Bon, dina jafe parce que ndeem administration ay fiscal, ay ministère des finances, ministère de l'intérieur, ñoom la ñuy pirater, waxatuma la ak ay communautés yoo xam ni amuñu benn jumtukaay yoo xam ne yi si jumtukaay dëjë la pour préserver seen patrimoine. Donc lu jafe la.
Mais très rapidement, très rapidement quand même, dafa mel ni yéen it yéen a ngi pirater seen bopp, parce que bon, c'est vrai que at yu mujj yi quand même.
Absolument.
At yu mujj yi waxtaanee nañ fi lu bëri loo xam ne ci coow la jëm, coowul kankurang bi ren. Est-ce que quand même on part sur de bonnes bases? Parce que souvent aussi, parce que xam nañu ko ci yow, ah, da nga ko doon wax, il faut que autorités yi nga xam ne ñoom moo fa nekk, muy préfet, muy leneen, muy koo xam ne ku imprégné wu réalité la, xam ko. Defe naa ne ku mel ni ki préfet Sayer Ndaw, jaar-jaar bi mu am Mbuur, moom am na noo xam ne noonu la doon doxalee ak moom. Xëy na préfet yu bees yi bu ñu ñëwee, balaa ñuy assimiler affaire kankurang, mën na am ay erreur ci autoriser diw ak diw, alors que patrimoine dafa am ñoo xam ne ñoom ñoo ko moom. Naka ngeen di def ba quand même du rëcc seen loxo, te xëy na ñi ciy bëgg a rax, mën nañ ko waxee noonu, ah, parce que seen sañ-sañ la ñu jël rek pour ubbi lël, mën a jaar ci yoon bi nga xamante mooy jàmm ñëpp?
Waaw, loolu enjeu la bu mag a mag. Daaw particulièrement gën naa fës.
Tout à fait.
Te daaw Yàlla dogaloon na sax dès le mois de mai, juin alerté woon naa. Bindoon naa ministre bi, bindoon naa président, premier ministre, président tribunal, procureur, ñoo ñëpp, préfet, gouverneur, ñoo ñëpp bindoon naa leen ne leen ah, ñu ngi am risque de trouble à l'ordre public, parce que prolifération yi fu ne ñu ngi fay samp, te loolu buñ si teelu lu jóg dina indi jafe-jafe. Bon, malheureusement.
Mais ñiy samp dañoo mënuloo wuyoo rek li nga xam ne mooy collectivité man nag, te ñëpp xam ni peut-être moom moo am sañ-sañ bi, berul beddeeku bi lu mën a ñàkk la am déet?
Moom mooy suñu yéene. Yéene bi li ñuy waxtaane mooy demoon nañ sax ba xaw see am avancé ak le préfet, parce que ñëwoon nañu def une commission consultative boo xam ne bi mooy instruire ku bugg a def. Am commission boo xam ne man dama fa yeboon ay mag. Man sax new ma fa woon, ay mag laa fay nañ fa yebaloon, ñu xam aada bi. Comme ça ku bugg a def ñu auditionné la ba xam ndax war na wala warul, parce que am na ñoo xam ne ñii peut-être la dimension mercantile, utum xaalis bi moo si gën a fës.
Xaalis quand même ci patrimoine jàmbur tam du yoon.
Du yoon.
Ayu nañ waxante dëgg.
Du yoon. Moo tax ñu bugg ñu tëral kuréel goo xam ne gii ku bugg a def ñu xam ndax yow yelloo nga ko wala yelloo ko. Parce que boo buggee ñëw si aada jàmbur ngay def menu kankurang, Par exemple, ne da ngay def menu kankurang, def restaurant, di ku bëgg a seetaan kankurang ñëw toog sa plate, nga indil ko kankurang nangam. Loolu bokkul si li nga xam ne moom la ñu aadawoo si Mbuur, te loolu day yàq. Day dem ba dañuy dugal kankurang bi nga xam ne c'est un patrimoine mondial universel proclamé par l'UNESCO depuis 2008. Bu ñu sàgganul, dañuy dem ba mettre ko sur la liste des patrimoines en péril. Te buñ ko defee si liste patrimoine en péril, gis nga li xew Niokolo-Koba. Biñ ko defee patrimoine en péril, toog nañ ay at, ay at, ay at di si daw ba daaw la ñu door a dellu si. Donc loo xam ne lii patrimoine te day indi koom-koom, indi déggoo, indi dëkkaale bu rafet, war nañ koo sàmm.
Te li mu raar noonu sax moo tax mu nekk patrimoine.
Moo tax mu nekk patrimoine.
Banaliser nañu ko ba jaratul dara, ba ku nekk mën koo jóg def ko. Du ci kankurang bi rek, ah, peut-être tey thème mu collectivité man la ñuy wax, mais leneen leneen ci am culture boo mën di gis, bu ci bokkul duggee ba saax-saaxe ko, je pense que amatul.
kumpa Amatul valeur buñ koy defee patrimoine mondial. Bu fekkee ne ku nekk mën na koo def. Le statut caractéristique patrimoine mondial da koy ñàkk. Donc loolu moo tax ñu war koo ñàkk. Ñu ngi siy waxtaan ak autorités yi. Waxtaan nañ seeg le ministre Amadou Ba à l'époque. Waxtaan nañ si dans le cadre d'une délégation. Après ñu waxtaan seeg Bakary Sarr. Xëy na ministre bi jotaguñ see waxtaan. Mais maa ngi jéem a ut ndaje boo xam ne dañ koy am ak peut-être gouverneur ak préfet et même les autorités de la justice. Au niveau régional, au niveau départemental. Jéem naa waxtaan semaine dernière rek. Peut-être affaire jabula bi, Yàlla na ko Yàlla yërëm, moo tax mu kii, mais dinaa leen sollicité waat pour ñu am daje. Pour am un cadrage boo xam ne bii activité bi dinañ ko mën a def mu ñoŋ. Ñi ko war a def ñu def ko, ñi ko warul a def ñu xam ne waruñu koo def. Parce que aada jàmbur quand même aada jàmbur la. Loo xam ne lii 1904 la ñëw Mbuur. Yaa ngi koy wax si suñu waxtaan bi. Dafay tombeek 100 ans centenaire de la commune. Nga xam ne en décembre la 100 at yi am. Bu commune bi amee 100 at, kankurang bi, aada beeg cosaan bi mu ngi nekk si 122 ans.
Jiitu na commune bi.
Jiitu na ko, jiitu na commune bi, parce que 1904 la jóg. Commune bi 1926 la ñëw. Donc 22 ans après kankurang la commune bi am 100 ans. Donc loolu yëpp war nañ te gis nañ li muy indi comme koom-koom. Comme nag li muy indi comme koom-koom, bu fekkee ne ni nga koy gisee xaar Yàlla fii nga koy gisee feneen, koom-koom boobu dootu ko mën a indi. Li muy indi, c'est parce que dafa am particularité à Mbour, ñu sàmm ko, ñoŋal ko ba mu mën a dund 100 at. Loo dundal 100 at ak 120 at, na nga ko sàmme moo tax mu mën faa mu mën a egg foofu. Donc loolu autorités yi mën nañu see dimbali, ñun tamit ñu dimbali suñu bopp. Ñun ñi nga xam ne ñoo ko yore, ñu dimbali suñu bopp ba nga xam ne.
Subhanallah.
Ñu dimbali suñu bopp ba nga xam ne. Ah, ñun tamit suñu responsabilité buñ ko mën a nañ ko matal ba mu mat sëkk.
Micro bi. Oui, bien sûr.
Suñu responsabilité ñun dañ si am cër bu rëy rëy. Ñun yi nga xam ne ñun la ko Yàlla dénk, ñu doon ko suñuy maam, war nañoo mën a am taxawaay boo xam ne bii taxawaay boobu day méngoo ak li nga xam ne lii moom la ñu yéene. Donc ñun si suñu bopp, autorités yi war nañoo mën a dimbali, mais ñun tamit war nañoo mën a dimbali suñu bopp. Dimbali suñu bopp mooy lan? Niñ ko war a téye nañ ko téye noonu. Niñ ko war a téye nañ ko téye noonu. Am nañ si at yi ñu génn, ràññee nañ sàggante boo xam ne bii si suñu biir, sàggante boobu tamit bokk na si loo xam ne lii day saax-saax ay aada bi.
Xam naa ni dinañ ko waxtaanee waat bu gënee jege. C'est sûr dinañ ci dellusiwaat, mais am na benn point boobu bëgg ñu aborder ko, mais très rapidement parce que waxtu yi daj na. Avant septembre am na luy xew Sénégal, Jeux olympiques de la jeunesse. Vraiment bëgg naa ñu évoquer ko 100 ans yi, peut-être que je vais évoquer ça avec les maires. Parce que am nañu yéene invité le maire de Khombole, Magaye Boye, qui a déjà fêté ses 100 ans. Le maire Cheikh Issa Sall qui fête les 100 ans. Nos villes ont 100 ans. Et qu'est-ce qu'on a fait de nos villes? Loolu ci série bii di ñëw, bu soobee Yàlla dinañ leen invité. Xëy na ñu boole leen wala ku nekk jaar ba pare ñu xool, parce que ville yu am 100 ans ba pare, bon, mooy loolu. Il faut ñu taxaw waxtaanee ko ak ñoom, lan lañ ci nam def, lan lañ ci yéene def. Mais très rapidement, ayu lan moo war a doon contribution wu communauté culturelle bu mu mën di doon ci événement mondial bi di Jeux olympiques de la jeunesse, nga xam ne aussi bu weesoo jongante bi, lu ñu fiy bàyyi la mu am jeexital?
Lan moo war a doon seen contribution?
Man loolu Loolu nga wax, man daf maa soxal, parce que depuis 3 ans maa ngi wax ci affaire u Jeux olympiques de la jeunesse.
Rapidement, parce que waxtu yi daj.
Am na jamono joo xam ne Jot na.
Jot na de fi mu toll nii.
Maître Moustapha Ndiaye, boobu mu nekk président de la commission marketing du comité d'organisation, waxtaanoon naa seeg moom ba mu ne ma bés bu ngeen paree rek ngeen ñëw ñu waxtaan ma pour ñu jàngat ban contribution lañ si mën a fësal aada ak cosaan. Parce que Jeux olympiques yi. Jeux olympiques Mais Saly si site yi la.
Saly ci site yi la aussi. Ah. Dans le bien sûr.
Mais Mbour Dans le département de Mbour. Te damay wax ne centenaire de la commune de Mbour, mënuloo def des projections en te focalisant sur la commune. Cette approche provinciale du développement des territoires, ça n'a pas de sens. Du Mbour mënula développer bu àndul ak Saly. Saly mënta développer bu àndut ak Mbour, àndut ak Sandiara, àndut ak kii. Donc il faut avoir une approche mégalopole. Booy def projet, nga def projet boo xam ne day am, day jël une stratégie globale. Te loolu war naa tax man dama ne woon waxtaan noonu naa si Saliou Samb, le président du conseil départemental. Daaw, je pense daaw jéeg, waxtaan noonu ma ne ko nag yow mi nga xam ne yaa yor conseil départemental, nañ fexe ba les 16 communes yi nekk si département bi ñu dajale leen. Def benn organisation boo xam ne ku nekk li nga am comme cosaan sa commune, dinañ am 100 jeunes, 1000 jeunes, 300 jeunes nga xam ne dañ leen di entraîner, tàggat leen ba Jeux olympiques yi bu ñu ñëwee le département de Mbour dina fësal la diversité culturelle bi nga xam ne moo nekk une base de la cohésion sociale. Ni nga xam ne chrétiens yi duggante nañ ko ak musulmans yi, ni nga xam ne séeréer yi duggante nañ ko ak soose yi, loolu c'est des valeurs yoo xam ne war nañ koo mën a fësal, mu nekk une contribution dans le soft power. Soft power bi ñuy wax, soft power au moment où on parle de guerre cognitive ak yooyu, nga mën a fësal loolu nga xam ne day nekk sa contribution. Te absence d'approche globale boobu, globalisante, moo indi boo xoolee la plage de Mbour, defar nañ plage Saly, mais Mbour a ngay ñàkk plage. Parce que dafay impacter lañ fa amoon. Donc il faut ñu am une approche globale et non une approche provinciale nga xam ne ku si nekk day toog sa ruq rek def la stratégie, la posture du margouillat sur le baobab. Le margouillat sur le baobab, fi mu ne ndàpp gis rek tëg rek lay gis, du gis tout ce qui est autour du baobab. Donc loolu daal am naa yéene ñu xalaat ko, dajale xale yi. Y a des acteurs culturels yoo xam ne ñu ngi ñoŋ, ñu ngi kii, ñu dajale leen, organiser leen pour que octobre ñu mën a def une production départementale fësal culture, aada ak cosaan du point de vue de la diversité de la ville de Mbour, du département de Mbour comme carrefour culturel, linguistique et ethnique.
Aïdara Diop, on prend date, di nga dellu siwaat.
Bu soobee Yàlla.
Booy dellu si nga ànd ak Seydou Baye.
Bu soobee Yàlla.
Ñu def jàmbadong bi.
Ñu def jàmbadong fii, waaw, macha Allah.
Tu promets, on va faire ça.
Je m'engage.
Bu soobee Yàlla, jàmbadong ci biir studio bi, incha Allah, balaa septembre mandeng.
Incha Allah.
Ñu ñëwaat xool fu waajtaay toll ak lan moo doon seen, voilà, seen rayonnement ci wàll boobu.
Incha Allah.
Amoon nañ mbégte loolu dalal la fii ci suñu studio yi.
Man maa gën a kontaan, jërëjëf.
Yëpp.
Dinañ ko dégg.
Incha Allah.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Merci beaucoup. 18 heures, le journal Ndongo Ka, ñu leen di sant di leen gërëm.